Cheikh Babacar Cargaan, Serigne Mor Maane, Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daani. Cheikh Babacar Cargaan, Serigne Mor Maane Mbay, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ni lee ko daani. Keroog dalee noo ci benn ci pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog dalee noo ci pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog dalee na boole sol ci wumbal, ñuy kenn kennoo far ba jaangay dërbër. Muy bijj ay gobar di feeñal damm, di boole door ak yow amul far jàmm.
Koy internet yi nga xamante ni yéenay safo plateforme bi Lambaye Info TV, tey ñu ngi nii ci kër Serigne Fallou Ndiaye bu Serigne Madiou. Ñu ànd ci ak monsieur le maire Pape Momar Ngom, muy maire bu Ngogom. Muy Pape Momar, naka nga gisee màggal gi ak lan moo waral sa teewaay ci bis bi, surtout ci kër Serigne Fallou Ndiaye bi?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu say téléspectateur waa Lambaye Info TV, di nuyu waa Bawol yëpp, di nuyu waa Lambaye yëpp, mais di nuyu particulièrement waa Mekhe. Waaw, bis bi bis bu am solo la suñu, ndax ñun fi lañ am. Waaw, fi may tàmbalee rek mooy suñu waajur bi ñu jur, waajur Sëñ Fallu bii nii mooy moo doon wasilaam, si moom la jébbaloon di ko tarbiyu ba bi mu wàccee liggéey, moom moo ko jébal boromam. Kon kóllëre boobu moom lañ continuer ak Sëñ Fallu. Di nuyu sëñ Amdi bu baax, di nuyu xalifa tamit bu baax a baax. Moo tax fii bis bi su xewee, lépp lu ñu amoon dañ koy bàyyi nekk si. Comme ni ko Sëñ Fallou waxee nii rek, barki dem lañ jógee Màkka, lañ jógee ak coono yi, wante dañuy bis bi ak fu mu ñu mënoon fekk dañuy ñëw fekk ko, parce que suñu bis la. Mu nekk bis bu am solo, parce que bis bu ñëwee dañuy màggal Sëñ Babacar Ndiaye Thiargane. Képp kuy jullit, képp kuy murit fii si Bawol, war nga si taxaw, war nga si xar sa tànk tubéy, parce que bu ñu jotee Sëñ Tuba moom moo tax. Parce que pexe teeñ tano bu sotti woon, bu fekkoon Sëñ Babacar Ndiaye Thiargane, Sëñ Aliou Diouf Lambaye, Sëñ Momar Mané taxawuñu jaay seen bakkan, kon mun naa am Sëñ Tuba duñ si jot. Donc bu ñu demee ñun ñi ba am li ñu am si Sëñ Tuba, bañ ne deret Sëñ Tuba la ñuy denc, ginnaaw Yàlla ñoom war nañ leen ko sant. Kon moo tax bis bi nekk bis bu màgg si ñun, ñu koy teewee chaque année, di ñëw di saafonteeg kilifa yi, di saafonteeg waa dëkk bi. Kon daal bisu sant la, dañuy ñëw pour sant. Saa bu ñu fi ñëwee dañuy dolli la ñuy gis si ñun. Moo tax à chaque fois ñuy ñëw di ànd ak waa dëkk bi yëpp cant yi. Loolu daal moom mooy suñu tànk fii, ànd ak mbégte lool, waaw.
Mu mel ni wax ji mënul jeex, te gis nañ la nga wax fan yii yëkkati benn parti tuddi ko Joyanti Sénégal. Ndax loolu lan nga jublu ci baat boobu ba tudde ko?
Waaw, jërëjëf. Donc effectivement dañoo def jàngat, dëkk si réew mi, màggee fi, am fi ay responsabilité si liggéey li defar réew mi pendant ay at yu bëri. Mun naa ne 25 at ñu ngi si liy doxal réew mi di si liggéey. Donc jàngat, def ay constat yu bëri yi nga xam ne def nañ ko si situation Sénégal, gis ne situation bu doy waar la nekk, rawatina nag at yi ñu génn, ndax gis nañ ni réew mi fu nekk nii, joy bi ñuy wax def na ko, moom mooy réew mi weng na, mi ngi bëgg a naax saay. C'est loolu lépp li ko waral mooy ay jikko yu yàqu rek, ay jikko yu yàqu moom moo waral lépp. Wax nañ fi sànq si cérémonie bi waxtaan bu am solo si jikko yi ñu war a defaree jikko yi. Donc jikko yi bu yàqoo rek lépp yàqu. Benn waaye nee na ma Sénégal jooyul, mais jikko yi ñoo jooy effectivement. Te li tax mu am moom mooy li nga xam ne dañoo bàyyi suñu ànd, mooy bàyyi li nga xam ne suñu kilifa yi loolu la ñu jàngal, kilifa yi ñu mel nii, ñu mel ne Sëñ Babacar Ndiaye Thiargane, ñu mel ne Serigne Touba, El Hadj Malick, kilifa yooyu nga xam ne.
Kilifteen daal lu mel ne tax thème bi bokk na ci loolu, lu mel ne kilifteen boobu daal.
Exactement, kilifteef moom moo téye Sénégal ba Sénégal egg si fii. Bu ñu amul guerre civile, bu ñu amul coup d'état, dëkk ñu wër yëpp wër am ko Sénégal, Afrique yëpp am Sénégal rek mooy dëkk bi nga xam ne musul am coup d'état, musul am guerre civile. Li ko waral mooy kilifteef yi nga xam ne kilifa ñi nga xam ne lu xew bu ñu waxee mu dal. Mars bi passé rek wane na ko, dëkk bi demoon na bay tàq, bu kilifa yi waxuloon dëkk bi dina tàq. Covid bi am na fi, Wër Sénégal, adduna yëpp, dëkk yëpp nekk si ay jafe-jafe, Sénégal moo résisté ndax kilifteef. Donc kilifteef boobu nag nga xam ne dañ moom mooy suñu arme, ñu bëgg ko yàq, bëgg ko jël na sax di xotti war ma kilifa yi, di suufeel kilifa yi. Depuis indépendance mosuñoo def ay politique, ay programme yi nga xam dañ siy sukkandiku si liñ suñu kilifa yi jàngal. Donc ñun dañ jàpp ne Sénégal, pour mu développer, il faut que ñu delloo si li nga xam mag yi li ñu jàngal. Donc parti bi ñu teg, objectif moom mooy que teg ay programme, ay politique yi nga xam dañ koy sukkandiku si jàngale mag yi, kilifa yooyu ma lim, seen jàngat li nga xam ne moom moo téye Sénégal ba fii, ci lañ bëgg a sukkandiku pour defar Sénégal. Ndax mosuñoo am politique bi nga xam ne dañ ko sukkandiku si suñuy valeur bopp. Politique bu ñu fi mës a def depuis des indépendances, dañ ko importé, dañuy toppandoo tubaab yi. Il faut ñu gëm suñu bopp, delloo si parti bi ñu teg nag. Loolu lañ ko tëggee, si loolu lañ koy taxawalee. Moo tax ñu bëgg, incha Allah rabbi, 2024 ñu samp suñu ndënd pour Sénégal ñu delloo si waat ko si fi mu nekkoon, mooy delloowaat ko si ñu delloo ko waat si kilifteef. Donc loolu mooy taxawaayu parti bi.
Waaw, kon mu mel ni dégg ngeen monsieur le maire li wax, leer na nañu. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, sant nañ ci kàddu yi, am na solo lool, tënk na lépp, lépp tege na ci yoon. Ñu ngi lay jaajëfal. Looy wax waa Lambaye Info TV?
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal li ngeen def nii tam gëm seen bopp la tamit. Waaw, di leen ñaanal ngeen dem ba am ay télé yu mag a mag a mag a mag, incha Allah rabbi. Ñun lii suñu mbir la, ndax fii mooy suñu cosaan. Donc bëgg nañu lépp li nga xam ne Bawol la jógee, mu nekk mu jiitu nekk si lépp. Wax naa ne ku dem Fatick xam ne am nañ président, ku dem Kébémer xam ne am mës nañ am président, ku dem Fouta xam ne am nañ président, ku dem Thiès bii rek xam ne am nañ ku jege président. Donc jot na nag Bawol dem am président bi nga xam ne ku fi dëkk di nga xam ne Bawol am na président. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax.
Cheikh Babacar Thiargane, Serigne Mor Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daani. Cheikh Babacar Thiargane, Serigne Mor Mané Mbaye, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ni lee ko daan. Keroog dalee noo ci benn ci pincum Lambaye, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog dalee noo ci pincum Lambaye, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog dalee na boole sol ci wumbal, ñuy kenn kennoo far ba jaangay dërbër. Muy bijj ay gobar di feeñal damm, di boole door ak yow amul far jàmm.